Léegi kii jëwriñ daara ji, Sëñ Atou Diagne, bëgg-bëggam day mel ne sañ naa wax ne ci la Hizbut Tarqiyyah noppee am jàmm, ndere bëgg-bëgg googu da koo def ba mu sedd xolu sëñ bi. Loolu moo tax Sëñ Atou lu njëkk a def mooy dajale li ñuy wax task force am nekk ci daara jëpp, ñu dajee lenn lu nekk ñu xool nan lañ koy defee. Su dee njàng mi la, ñu tëral ko ngir mën koo def ci njàng mi nga xam ci anam yi nga xam ne moo gën a mucc ayib. Seet kuréel yi nga xam ne mooy ñu gën a man, ñu jël leen ngir ñu mën def njàng mi. Ndax sëñ bi loolu su ñaay wax ne moom la wootee, leneen du ci bokk, da nga caa ànd rek. Waaye kenn ku nekk xam na ne njàng mi mi ngi tàmbalee 5h30. Lu jiitu 5h30 tamit ñu tëral noo xam ne ñi fiy ñëw suñ ñëwee dana am lu ñu nekk. Kon muy njàngum alxuraan mi ak durus bi. Loolu tamit fu 3 heures jotee rek loolu tàmbale ba waxtu bi nga xamante ne moom la ñuy tàmbale njàng mi. Xam ne fi ñu toll daanaka bis bu set diggante bi danañ fi jàng toll ak juróom-ñaari kaamil, juróom-ñett wala 10 kaamil, ça dépend ci bis bi rek. Barab yi nga xam ne kilifa ñoo fi nekk tamit nga taxawu ko ba lenn lu nekk jaar fa mu war a jaar rek, mel na mu war a mel. Kon loolu mooy disposition yi nga xam ne moom la direction générale jël. Avant loolu nag ay réunion yu bari lay def, di dajee, di xool, di natt, di seet ñu ko defee ba mbaar yi ñuy def ci biir ak ni ñu war a teeroo sëñ bi suy ñëw, kuréel yi ko war a gàttandu, kuréel yi ko war a gunge, loolu lépp ñu tëral ko ba média yi xam ne lu mel nii média yi dañ ko soxla woo, dañ ko bëgg diffuser en direct, ndax ñi nekk bitim réew te bëgg ko seetaan, ñi nekk ci biir réew mi te mënuñoo ñëw, loolu lépp ñu jël des dispositions boo xam ne day tax média bi fi ñëw rek mën a am facilité mën ko jàllale na nga ko bëggee.
Ni nga xam ne noonu la Serigne Touba daan dundalee koor gi ca Njaareem, ndax Serigne Touba mi nekk Njaareem ci résidence surveillée diggante 1912 ba 1927 fa la daan dundalee koor gi ànd kook mag ñi. Loolee nag Serigne Mountakha moom la ñëw yeesalaat, moom moo tax mu jël initiative boobu ànd kook mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, mboolem daara yi, rawatina waa daara Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne ci ñoom lay àndal li nga xam ne moo jëm ci njàngum xasida gi. Moom moo tax ginnaaw tàkkusaan gu nekk sëriñ bi dana génn fii ci bâtiment bi nga xam ne fi la nekk, ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom la war a àndal, ñu dugg ci salle. Kon mu nekk lu am solo loo xamante ni sëriñ dafa ñëw yeesalaat wala dundalaat li nga xam ne démb moo doon am ci mag ñi ci Njaareem. Loolu nag nekk lu am solo loo xam ne mboolem taalibe dañ ko rafetlu, ndax bés bu Yàlla sàkk da nga gis ñoo xam ne dañuy bàyyikoo ci yeneen région, am na sax ñu bàyyeekoo ba bitim réew, ndax ni nga xam ne koor gi noonu lañ ko fiy dundalee, ñoom it ñuy ñëw ngir fas yéene donte benn fan la wala donte benn ngoon la, ñu toog ànd kook sëriñ bi daal di dundal koor gi fii nii ci résidence Khadimou Rassoul. Loolu nag sëriñ bi defaat na ko ren ji comme ni mu ko defee woon daaw, mu nekk loo xamante ni lu am solo loolu la. Moo tax saa su ne kilifa yu bëree bëri dañuy bàyyi ko fu ne ngir ñëw ci fi nga xamante ni moo di ci résidence Khadimou Rassoul ngir mën a teewee li nga xam ne moo di njàngum xasida gu am solo gi nga xam ne mi ngi fi am.
محمد المختار وجيه لدى المولى على مقدم ولين في تسديد والبر بسلوي.
Site internet yi nag, biñ ñëwee ñoom ñëpp, dama am ndigalu lenn ci ay kilifa ñu wutal leen benn salle boo xam ñoom ñëpp fa lañ leen yóbbu. Ba ñu fa yóbboo tamit, ñu boole ma ak ñoom, ma leen di saytu, leen toppatoo ci lépp loo xamante ne war na ci ñoom. Loo xamante ne bi ci jaraay Cheikh Mamadou Mountakha lay amee wala ci biir kër gi, dañ koy saytu ba noppi doo koy mën a tasaare. Loolu nag ñu ngi sant kilifa yu baax a baax, rawatina daara Hizbut Tarqiyyah. Saytu gi nag moom mooy lu war a génn ñu génne ko, lu warut a génn duñ ko génne. Noonu daal la ñuy doxee. Kon nag ñun tamit war nañoo ñëw bay suñu waar ci liggéey bi, comme ni ko Hizbut Tarqiyyah defee, kuréel gi di ko def, ñeneen ñeneen di ko def. Kon ñun war nañoo ñëw bay suñu waar ci liggéey bi ba àdduna bépp seetaan ko, wala ñëpp ñi nga xam mënuñ ci joti ci tàng-tàng bi. Su ko defee ñoom ñëpp danañ ci am ànd ak ànd mbégte. Ci gis nañ ne mbokki taalibe yi noonu lañ koy toppee. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal baax, di jaajëfal Dakaractu bu baax a baax, ak ci liggéey bu am solo bi ak liggéey bu rafet bi nga xam mi ngi koy def ci yoonu murid, ak seen jëwriñ ji nga xamante ni moo leen nekkal fii Touba.